Waaw, ak côté Aliya yi ñoo gën a sonn quoi.
Booy bu nawet jotee doo dañuy tiit, seen fit yi dem. Parce que dañuy xam ne dañuy dund lu metti.
Waaw, nawet moo demee noonu quoi, mais xewalu Yàlla la.
Après bu jeexee si buru bi bari.
Gis nga. Avant moo jeex la siburu bi di daw sax di dàkke nii.
Loolu Yàlla na ko Yàlla teg.
Waaw, amin waay.
Mais Laurent, yaa ngi commencé gis ay buntu di préparer ay combat yoo xamante ni combat MMA, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Mën na ci gis boppam.
Waaw, nice, maa ngi waaj combat MMA. Mais combat MMA jël naa ko, waaw, logique. Mais comme premier combat yi fee bi demeewul noonu, mais xam nga yoon la quoi. Yaa di ñaan Sénégalais nañ ma ñaan bu ma si amee ndam ba war a bëre yeneen MMA mun na gën a neex quoi.
Mun na gën a neex.
Mais pour nii nii moom, waaw, nice mooy loolu. Te boo bëree ba 7 jours lañ lay fay.
Boo bëree ba 7 jours.
Waaw, te avance amul, avance amul dara.
Amul avance, amul dara.
Te tamit xam nga fay bi normal nii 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 quoi. Mais man nangu naa lool ndax am na lu nekk sama kanam.
Mais maa doo dem ci MMA bi takk li nga yor.
Maanaam. Maanaam.
Takk li nga yor quoi, maanaam MMA bi jeex nga dem nga ne xaaral
Non, bu ma naree daw, Yàlla bu ma dem. Mais man lu sama kanam moo ëpp ay man. Saa yi boo ma fekkee sama koñ day mel ni waruma dem fenn. Man dara feesul sama bët. Billaahi. Man dara dawul sama yaram.
Maanaam sa gëm-gëm mooy li nga war a am lépp fi nga ko war a amee ci dëkk bi.
Fii ak man sama xaalis fu mu ne dama koy jëli daal. Waaw, man maa ngi si àdduna daal. Mais tekki moom si kàttanu Yàlla. Bu booy tekkee sax man ça va. Mais na am ku tekki rek. Waaw.
Dafa am lu nekk sa ginnaaw.
Lu bëri. Waaw, lu bëri kay.
Ñoo xamante ni dañ ñaax ci lu bare bare.
Barki yaa booy dañoo yaakaar si man, ma yaakaar si ñoom. Ya affaire yi dafa doo ngaaka. Kenn du la wax.
Famille la quoi.
Famille la. Waaw. Ay bokk ndey baay, ay doom baay, ay yooyu noonu maag booy. Waaw.
Xam ne Yàlla baax na, Yàlla baax na. Àdduna moom lu metti yàgg na ci, mais boo ko gëmee rek incha Allah.
Léegi moo tax waa Sénégal nañ ma ñaanal rek.
bés dina ñëw. Xanaa Waaw.
Waaw.
Ndox mi ngay wax nii, bëri na ñoo xamante ni yàgg nañoo dund ci ndox pendant des années, di ci dund lu méttee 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 méttee. Tey boo leen fekkee fi nu dëkk, ñu ne la ñun fii lañ daan yeewoo, da nga naan loolu mënul ne. Moo tax àdduna lu muñ mu jeex.
Mu jeex.
Te gëm naa ne incha Allah rabbi lii ñëw mooy dàkk. Ndax xam naa ni champion nga, jàmbaar nga, te yaa ngi ci yoon bi.
Dëgg.
Borom ñetti combat yi xam nga quatre combat ba pare.
Ñetti combat, mais baay baay man ba may dugg si làmb, sama jàmbaar moo ma dugal si làmb. Man xam naa ne man muy toll, man am naa licence 2 ans. Te ba mu waree bëri arène damaa yokk at. Billaay walaay taalaay. Lis mageew ma sax benn at.
Et pourtant
Mais daa am li ma bëgg quoi, toog bu yàgg bi daf may tarrel. Waaw, moo tax. Mais yow MMA léeg-léeg nga wax nit am naa combat MMA, mu naan lu la dugal si loolu da ngay xaru, mais lépp xeex la. Billaay ambër xeex la rek, barki Yàlla, affaire la jàmbaar la rek. Waaw, gis nga. Ñee bu dee ñun ñi di bëre sax comme fii ñun duñ ay noon. Mais fee maag tubaabay bëre. Te yow gis nga tubaab yi dañoo doon naxee suñu maam yi seetu. Mais nax boobu noonu day jeex. Waaw, di leen jaay ndax lan seetu, xoolal sa bopp. Nax nañ la. Mais lu maam yi, lu tubaab yi doo def maam yi, man war naa ko mën a def tubaab yi. Ndax man si sët yi laa bokk. Duma la ko nëbb. Lees waxul.
Ah, kon yow da nga jël revanche bi.
Revanche bu garaaw laay jël. Billaay.
Ndeysaan, mais bi ngay dugg si ci làmb, ñu bëri dañ ne non, booy bi comédien la quoi.
Nice, waaw.
Am na sa benn combat maa ngi reporté bi ngay daan jël bu rëy bi Alliance Baldé. Maa ngi naan comédien lañ ko tegoon. Jël bu rëy ba.
Waaw, tey ñu ma kaa teg ba tey rek. Waaw, ba tey man bañu ma lool quoi, xam nga lu tax? Yow mi comédien nga te nangul naa la ko, xam nga lu tax?
Waaw.
Boo toogee sa gaale, lii doo toog ñàngal, da ngay waxtaan nit ñi di ree.
Waaw.
Mais loolu lay àdduna. Man maanaam man réyalu ma sama dund quoi. Te man ñoo diw ma star. Barki Allah gi fàllu. Yee man gis naa ku ne kaa ma jëlal la fee appartement, mais man dambeloo bi moo ma saf. Bar sëñ ba maag booy nii paquetage la ñuy tëdd. Barki leeru alxuraan.
Yàgg nañ la proposé ñu ma jël la appartement bu baax. Nga yeewoo fu baax.
Billaay di la ko vidéo ba mu dee ba mu xaay ba ma war a dem, ma jëyee ne non, mënuma bàyyi booy ginnaaw, mais bu ma leeroon ni dañ ma kaa jëndal maa ko moom ma dem. Mais imaginer ma jël samay matos yëpp dem. Ku lay jëndal ñaan ma ko mu dem ba jeexal nga war a ñibbisi waat.
Loolu yëpp dama koy Waa, retour.
Retour boobu. Ak ka jara bàyyi xel.
Man damay bàyyi xel retour.
Yow ndeke doo ngaaga de.
Waaye yow damaa sañ a doon ngaaxa. Mais man damaa dund si dàmbeloo, moo mënu ma doon ngaaxa.
Pourtant am na ñoo xam ne bu ñu leen tegaloon propos boobu ñu dem jël loolu ah.
Waaye yow du jeex.
Yow nga dund ci paquetage bi nii ak booy lal ñaari matelas mbaa ñetti ñu paqueté leen moo la gënal quoi.
Néeg bi benn matelas la am, lu si des yëpp basang la. Ñenn ñi ñooy tëdd si basang bi, yow ku njëkk a ñëw tëdd ci kaw lal bi ay ca. Mais boo ñëwee war a tëdd si suuf, yow da ngay gore rek. Du lu métti, day neex si yow.
Mais foofu bu leen fa taw bu fekkee nit kii
Saa ñun bu ñuy waaj combat sax ba bañ ne suba la, ñun ak booy ñooy tëddandoo. Barki Allah gi fàll.
Dem def ko paquetage.
Yow boo tëddee si lal da ngay ku jël bopp bi teg la ko nii njegenaay pour tëdd. Loolu dara, ñun maîtriser nañ lépp quoi. Bar sëñ Bamba. Ñun dañ kaa dund, dañ kaa dund. Yee moo tax ñun fu ñu dem duñ sonn. Ñun mënuñoo sonn.
Laurent war a xëy war a am soxna, après loolu naka la koy dund?
Wax nga lu neex. Waaw, lu am solo. Loo gis Mbay Cissé beñ naan ma ay 10 combat yu ñàkk fayda yooyu, ay 10 combat inoo naan ma boo ko mënee def ko. Te tamit inoo li mu wax lu jar a bàyyi xel la quoi. Boo ko mënee def ko wala. Waaw, mais yow loo gis yow?
Ah non, yow li nga gis rek laa gis.
Mbër, loo gis yow?
Boo ko mënee def ko.
Ah. Barki Yàlla.
Sinon yeneen booy lay kala nga.
Naa jeex na. Non, foog moo def ko.
Léegi soo ko mënee def ko, naka nga koy dundee ak waa paquetage bi?
Moo tax nag mu dama kaa mënagul. Boo ko mënee def ko, boo ko mënul doo ko def.
Doo ko def, waaw.
Mais bu ma nee ba mën ko def xaay na. Barki Yàlla, mais baay baala bu ma la ko nëbbul, damaa sonn, bëgg naa soxna de. Bu dëgg neexee rek. Saa maaseeg arrière rek fant yi nii. Contact ba sa yaram bi lase. Léeg-léeg ñu ne ñu soxla nga ñëw ñu tàngalal ñu ndox. Mu jël samay tànk dugal si biir ndox bi nii, ñu bës ba mu nooy. Comprendre nga? Nga tëdd ñu frotté la frotté bu tàng bi. Man frotté bu tàng maa koy diwal sama yaram. Léeg-léeg moo ino wala mbay Siise wala can wala ins ngaan ñu téye sa yaram di la gaañ. Nga loxo jigéen ak loxo góor bokkul. Waaw. Daa metti de, soxla naa ko de.
Wuy ma, mais yow wuy ma, am na koo xamante ni mi ngi nekk côté bële. Boo xam ne ci ruq la nekk, kenn xamu ko.
Kan la?
Saa boo bëree ba pare di nga fa dem.
Non, man du ma tetesu. Xam nga lu tax?
Waaw.
Maa ngi di ñëw ñu topp ma.
Waaw.
Bu may génn dañ may topp.
Foo jëm dañ lay topp.
Dama léeg-léeg may bëgg a laqatu sax, mais du ma ko mën.
Des fois nga yoxosu leen te duñ ko yëg.
Non, barki Allah gi fàll fu ma dem xam ne soo du noppalu dañ may woo. Te yow boo nekkee jigéen buñ la wooyee boo waxee di nga xam ne jigéen nga nekkal.
Am nga gel?
Bëgg naa ko nag mais amaguma.
Am nga.
Ndaa am koo ma may te yëguma ko. Kan la?
Nante nga.
Kan la?
Non, am nga.
Bëgg naa ko.
Non, wuy ma.
Instant bii nii soxla naa gel ak jabar ak lépp.
Non, am nga.
Billaay bëgg naa.
Diop, am nga gel?
Man non.
Yaa ngi jël ci xale yi.
Aw ma tous, maa ngi toog di yaa ma gën a xam, sama xel moo dalagul. Mais Laurent li ma wax léegi léegi dama ko si fekk si quoi.
Billaahi.
Xaaral ba am leen lu ma leeral rek. Si noonu.
Waaw. Nice.
Maanaam gis nga nit da ngay am passion, am gëm-gëm.
Billaahi.
Say nitu tey buñ la gënal say nitu démb. Parce que nit booy dund ak ay nit muy rafet. Ngay dund ak ay nit muy naas, ngeen a bokk 100 fukki dërëm. Kaasu kafe sax 10 personnes di ko bokk. Kon loolu man mooy neex-neex bi gën a neex ci sa xol. Que ngay jëm ay nit di la fëkk di la yóbbu wala ñu lay xooy benn affaire di la seeyal. Gis nga àdduna mu solo. Nit lépp looy doon rek na doon li nga xamante ne moo nekk si yow vrai. Nit waroo foo. Nit waroo yor ñaari jikko. Nit da ngaa war a direct. Yor benn jikko ba nga xamante ni amaana ku la si fekk daf lay respecté, ku la si fekk da lay jox cër. Li muy wax nii dama ko si ñaaxaat di ko di nekk message boo xam dama koy lancer waale tamit pour ñun ñëpp, ñun mbër yëpp. Nit da ngay am gétt, da ngay am ay xarit yoo xamante ni kenn du la gënal ak kenn du la gënal ak ñoom. Parce que àdduna dafa gàtt, guddul. Léegi-léegi mu ngi wax ñu ngi koy proposé ay AP affaire yooyu noonu pour dem ak yooyu noonu. Parce que li mu wax noonu dëgg la. Tey bu xëyee dem, gis nga xëy di am rek, Yàlla dong moo ko yeeyoo. Nit da ngay am tey, bu subaa nga ñàkk. Tey bu ko ñooñu yóbbu woon mu dem ba nga xam ne ka ko fa yóbbu woon gisatu ko wala ka ko fa yóbbu woon amatul, mu war a wàññeeku ñëwaat si ay nitam. Loolu day nekk lu diis si moom. Bu doon man mi tamit day nekk lu diis si man.
Waaw, mais dëgg loolu dëgg la, mais nag gis nga Diop, gis nga ko yoragul, sa xalaat day rafet, da ngay am yërmande. Mais léeg-léeg nga gis fi ñoo xamante ni ba ñuy départ ñi ñu àndaloon dañoo dem ba mu neex ba ñu mën a yéeg ci avion di dem fu ne, mën a téye ay millions, changé ay àndandoo.
Mais loolu yëpp si xol la rek.
Moo tax li ngeen di wax nii man jaaxaluma de.
Mais nag man Man
Si xol la.
Li ngeen di wax nii, li ngeen di wax nii jaaxaluma de.
Barki Allah ji fàllu. Bilaa man booy dama leen booy ñu defandoo lépp. Booy bu ma yoroon laa la wax lu dul jeex.
Ma ne ay ca ànduma yéen ñi da ngay ku la poñe dóor la jaxase la jël sa alal loo si man. Booy sama alal seen alal la de te bu ma naree am si àdduna bàyyi booy ginnaaw man Yàlla naa mel ni Yàlla naa dee si ñàkk. Barki Allah ji fàllu. Yee man rus naa sañse booy sañse wu ñu nga naan ma dem bàyyi la.
Benn affaire dafa am. Xam nga da ngay dégg sa jur ñu yàq dërëm mbër, mbër day war, mbër day lii.
Te mbër warul, nit mooy war.
Nit mooy war.
Ndax mbër nit la.
Am na ñoo xamante ne bàyyi ñëw nañ si yow, ñëw ñu si yow ngir ay affaire de lamb yi succès moo tax ñu ñëw si yow.
Billaahi.
Bëgg foo waxee waxee leen, bëgg foo dem ànd ak ñoom ñooy tax ñu ànd ak yow. Bàyyi fii ku ne am nga sa xaritu démb, ku ne am nga sa nitu démb. Nit da ngay fonk say kàddu, fonk say am di jàmm, fonk say nit. Gis nga war bi ngay dégg ñaan mbër day war yëpp, barki Rasulullaay mbër du war.
Nit mooy war nit.
Nit mooy jógee sa àll ba fexe fexe ba bàyyi Balla, fu ñu gis bàyyi Balla gis fa Diop 2, mu dem ba si biir nag ah commencé Diop commencé évoluer tuuti, mu commencé am xolu kiñaan, am soxor téef boo xamante day wër ni man ak diw àndatuñ wala mag diw nekkatuñ, commencé di la yàq. Sénégal moo naqaree dëkk bu naqaree nekkee la de fii.
Waaw.
Dafa métti trop. Yàlla xam na.
Naqar dunduta neex a deewee. Mais nga baal ma Diop, mais nga baal ma Diop de, mais ñu ci bëri nee nañ mbër oto bu paan la ñu koy puus duñ ci yéeg mukk, buy tàkk di leen fa ba.
Ah mais loolu Gaston.
Ah man de bu dee oto bu pan la, bu dee oto bu pan, waaw gis nga.
Gaston mu ko rafet dañuy politique. Oto bu pan la boobu bu tàkk bu tàkkee wàcc la.
Nice.
Mais ñun xool mooy nit, gis nga ñun ay mbër lañ, mais mbubu mbër ba ca làmbu ja la yem. Bu ñëwee ci nit ñi mbubu xar lañuy sol, am ak ñëpp jàmm, c'est que ñëpp lu rafet, ku xew la ñu demal la. Ñun de man de barke Alxuraan karim, su ma neree war sama nit wala may ànd ak sama nit di lépp luy ñaaw di jóge si man, Yàlla bu ma am dara, barke Seydina Muhammad. Tey ruus naa di ànd ak nit ah ni ñëpp teg ma ni ma diw yaa ko tooñ. Parce que nit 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 rek nga mën a doon te àdduna amul solo. Loo fi gis dafay jeex fi, loo fi def rek sa morom def na lu ko raw, def na lu ko ëpp. Nit ñi ci ngor lañ rawantee. Nit da ngay am ngor, nit da ngay am patience, mën a xaar. Gis nga boo nekkee ndaw doo yàkkamti sa àdduna. Heure boo yàkkamtee sa àdduna rek li lay gàllankoor doo ko sax gis, li naan la bët li koy fàtt doo ko gis, ci loolu lay tàmbalee. Kon ñun maanaam dañuy ñaanal sa jour rek suñu borom may ñu taalibe gu mat sëkk.